30 000 sax du mooy Pape Ousmane li nga ma ameel wala yow ñaan nga ma ameel, Pape Ousmane?
Ah, yow amel nga ma 20 000.
6000.
Ah.
Amel nga ma 20 000.
Xaaral Pape fay ma, ma fay la.
Waaw.
Moo gën de, comme lii da ciy am daal di joué.
Pape, ñaan nga ameel?
Waaye yow, kañ laa la amel yow?
Pape.
Ah.
Da nga bëgg ma xaawi sa sutura. Tu veux que je dise à tout le monde combien tu me dois et dans quelles conditions tu m'as demandé de te prêter de l'argent?
Fayoon naa ko ca binaaf ja.
Ngoone kon xaaral ma lijjanti ko xaalis bi ma fay la.
Lii la lii. Sa xel demaale ci.
Suspect bi moom ci boppam moo livré wu police. Ah, après interpellation sœuram ak son meilleur ami, mu dem mu ne moom la. 30 000 kay wax Yàlla jarul xuloo bay xeex bay reyaate xam nga. Ah ngoone del bàyyi xel toujours man néew ji doole laa dëgg. Rapport Cour des comptes 2019 2024 et fonds force Covid, Les Échos laa nekk ba tey, mu ne cautionnement à tout va, une autre procédure ouverte aux fonctionnaires des finances, les anciens ministres ñoom ñëpp dañoo nekk en danger. Sadia Gueye, Ngom Niang, Baba Amdi fay nanu ou plutôt joxe nanu pour mën a am liberté pour le moment. Tange tamit libéré nañ ko pour contestation sérieuse. Retour de parquet pour Ousseynou Ngom, Mamadou Ndiaye, Moussa Sam Daf. Ginnaaw Les Échos ñu dem ma xool beneen yéenekaay com laay Walf Quotidien nag dafa ñëw ci waa APR. Walf dafa seetlu, Pape Ousmane, ni attaque Pastef fii daal, Macky daal dafa mel ni ay mbokkam ak ay jegeñaaleem dañ ko lâché daal, dañ ko ban terme la mën utiliser, dañ ko Dañ ko wàcc daal, dañ ko maanaam jàppalewuñu ko daal ci Waaw, dañ ko taxawuñu ko, xam nga nekkuñu ci front yi pour kii.
Wàcc. Du mooy.
Mais man Walf li mu wax ni man d'accord ma, Pape.
Ndax lan?
Waaw, mais Pape, ñii wax dëgg Yàlla li ñu mën ñu ngi koy def. Léegi ñoom lan lañ bëgg?
Ñu génn défendre
Dana tax.
Mais ñu ngi koy défendre.
Kañ?
C'est-à-dire Abdou Mbow dem.
À part Abdou Mbow, kan nga gisa?
Pape Malick Ndour.
Ak kan?
Massaly.
Ñoo gën a tuuti ci parti bi, ana ñu mag ñi?
Ñan ñooñu mag ñi?
Abdoulaye Daouda Diallo par exemple.
Talu ko, am dafa am lu ko doy.
Ok.
Ak kan?
Am na ñeneen, Mansour Faye mii ñuy tudd.
Talu ko.
Sóora ay j'ai peur, j'ai truc.
Mantu.
Mais talu ko.
Mënoon na wax.
Démb am na ñoom ñaar ci ñi ne am na ñaar. Wallaahi wuy ma.
Kenn déggu la.
Dinaa ko taal ci ñi nga wax ñooñu ñëpp. Ñi ko war jàppale. Wallaahi azim, démb am na ci ñaar. Ñu demoon si benn pa sëriñ te ñoom ñaar ñoo ànd.
Ñu demoon ci benn.
Pa sëriñ. Yoof.
Sëriñ.
Yoof, wax leen. Bu ngeen koy weddi may wax.
Ah, bu dee Yoof la, xam naa kan la, xaama wàcc.
Wallaahi.
Dañoo demoon ñaan.
Barke alxuraanu karim, ñaar.
Pa sëriñ bee nekk Yoof.
Yoof lañ dem.
Mooy
Dama leen wax ne kooku xalimaam du laal suuf.
Yow.
Xaar rek, xaar rek.
Dama am problème, dama xamul kañ la xam pa sëriñ mu nekk Yoff.
Non, non, xaw ma pa sëriñ bi, ñaar ña demoon la xalaat, sama xel moo ñaaw rek.
Dem nañ démb.
Waaw.
Démb.
Mami looy di seetaan de, bàyyi ci xel.
Kenn ki am na interdiction de sortie, ànd na ak paa bi ak keneen ku ñuy waaj a woo. Mu dem na si paa bi, paa bi kii la de.
Xel ñaaw.
Paa bi moom wax dëgg Yàlla sëriñ dëggantaan la, xalimaam du laa suuf, waaye paa bi moom Sonko la bëgg de. Wallaahi.
Aha, sama xel ñaaw na.
Dem ngeen fa démb.
Naka sa wér-gi-yaram yow?
22 heures.
Fa démb.
22 heures.
Wallaahi dem nañ fa. Dem ngeen de.
Ah waaw quoi.
Yow dig ñii ay ñoom metti, ñii dañoo blindé parce que ñii dañ daan laal dossier, ñii duñ mën a liggéeyi, ñi seen tànk yi di kii, léegi ñuy jàpp ba set di julli. Seen def loolu moo ci ñoom dara, ay buñ ma woo tëjal gémmiñu diw.
Ah.
Metti yoo xam ne gars yi foofu yu yëkkati woon ay dossiers.
Waaye yow kii bi mu nee Yoof, pa sëriñ bu nekk Yoof, sa xel ñaawul yow?
Déedéet, déedéet, man xaw ma kenn, xaw ma, man xaw ma benn sëriñ Yoff.
Yow sa xel amul kenn ku mu jox.
Yee, kaay ma wax la nag.
Mani mami
Makhtar, maa ngi bu wér.
Kaay ma wax la.
Mani mami Naka sa wér-gi-yaram?
Man yow a Pape Ousmane Cissé am leen benn différence de, moom day góor rek, yow ngay jigéen, benn ngeen. Xaw ma na bu xaw ma xaw ma xaw ma.
Yaa Pa Ousmane benn yoon.
Tribunal maître da ngaa mës a dégg koo xam ne xaw ma ba tax nañu tëj ko ci kaso? Je ne sais pas.
Waaw, je ne sais pas de moom.
Tëjuñu ci kenn de.
Kenn du ci dem.
Je ne sais pas, Nabou, je ne sais pas.
Man aussi je ne sais pas, dama njort rek.
Waaw. Ba pare.
Mais attention maître.
Waaw.
Muy dépendre ci li ñuy teg sa kanam.
Waaw.
Ah.
Je ne sais pas yóbbu na nit instruction, dañuy toog di xaar.
Je ne sais pas.
Lan nga xam après.
Yenn saa yi nga ñàkk a xam-xam lu fekk xam nga.
Et je n'ai vraiment pas le choix. Je sais pas pourquoi.
Je ne sais pas mami bi moom.
Ah.
Boobu yóbbul kenn bu mami bi.
Je ne sais
Waaw, mais léeg-léeg ñu tëj la pour bàyyi la nga xalaat.
Léegi boo nee
Wéet ak sa njëgënaay pour nga ñu xam lan nga xam.
Non, je ne sais pas sax mën na la dugal duñ la tegalee lu leer, sa imputabilité tege. Nga naan je ne sais pas, day nirub dof dof lu, mais je ne sais pas mami bii laa wax.
Waaw, insister wala Meew yi.
Moo tax leeral ko am na solo. Ndax je ne sais pas boo gis ñu tegal la ab dossier.
Ah.
Say signature rek lu la leer.
Lépp leer.
Waaw.
Ne je ne sais pas.
Mani.
Waaw.
Waaw, loolu moom.
Internet yi ñàkk gën a maandu ñëpp, nee naa leen dooye ngi seetaan ngeen di bind rek naan ay kii.
Ah mooy yow.
Waxal.
Ngoone tojal.
Waaye wax
ban
Ñaar lañ daal, kenn ki daal Suy wax, kenn ki suy wax dë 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 góor la, keneen ki dafa am interdiction de sortie.
Waxal. Ah, man daal.
Ce qui est clair mooy am na ñoo xamante ni ci ancien régime bi actuellement lu du nelaw. Parce que ñoom xam nañ.
Man de xamaguma ngeen mais ñi ma xam ne man
Xam nañ.
Te maître Maître, yow it xam nga.
lii nii.
Nga ni kenn ki si wax naan tey sama xel man
En tout cas ñoom xam nañ liñ def. Am na ñoo xam ñi ngi nelaw ci ñoom bariwul. Am na ñoo xamante ni nelawul.
Dëgg la.
Parce que xam nañ li xew. Waaw, xam nañ.
Mais moom buñ koy woolu ci lan lañ koy woolu?
Te kenn ki sax PCA la woon.
Ah.
Maa ngi ñëw.
Yee, ma ne ko je ne sais pas, mais je n'ai vraiment pas le choix, c'est pas pourquoi. Mele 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 moi.
Ah.
Ah wooni wooy.
Maa wax sama wax rek waaw.
Waaw, bi ñuy waxtaan ba tey turam génn.
Alaaji maa na ngi fecc benn tànka positif ni biir langa Alaaji Maali.
Te tey ci kàttanu Yàlla du génne ci sama gémmiñ man mii junj nag doy na borom xel kii li mu wax mënu cee teg dara.
Alaaji maa ngi fecc benn tànka ñii ngoone.
Ah, nuyu ma Chérif Ousseynou Laye. Chérif Ousseynou Laye. Nuyu ma ko démb président Ousmane Sonko.
Ñu ngi koy siyaar bu wér a wér, waaw.
Sedd yu am solo ci moom Laye Makhtar, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Vraiment pas ça. C'est pas pourquoi. Jommi nga de, photo bu jommi bi lañ la tegal, jommi nga de, jommi du yow kaay, du yow rek yaa jommi de.
Ah, kuy jooy nag lu nax kuy jooy nag wax dëgg Yàlla.
Yàlla ay jommi nga de, situation bi yaa yéey yaa yéey. C'est que kaay ma expliqué la nag, ñi noom na bu di wax nii bañuñu de, dañ la talagul. Xeex da nga koy tal foog nga am temps, facteur temps. Ah waaw, kii ko convocation, ah yow tam, ah loolu la. Jaabante bi précision yi ah.
Sauf
Ah waaw, ñoom xam nga dañoo bëgg lu leer, dañoo bëgg lu leer. Loolu lay wax nii, dañoo bëgg lu leer, bëgg lu leer.
Tabaxal yu neex.
Yu neex lay dugal, maa koy sentir bu baax. Yu neex, yu neex, yu neex, yu neex, yu neex.
Maa ngi nuyu waa DEPAF tam, DEPAF ñu ngi def liggéey bu am solo.
Ñan ñooy def?
Ñoom ñoo ciy ñan?
Ñoom mooy ñu nekk ci
Ñooy gérer EPAR.
Aéroport bi DEPAF. Ñeneen ñi ñoo nekk fële ci frontière Gambie bi. Ñu baax lañu.
Ñoom ñooy xool ndax mën nga génn wala mënoo génn.
Nuyu waale soldaaru Gambie yi, nuñ tudd ngoone? Soldaaru Gambie yi.
ECOWAS.
Waa ECOWAS.
Waa ECOWAS ñu ngi Waaw, maa ngi leen di nuyu.
Nuyu waale leen. Alors Koo xamante ne yow doo nuyu civil mukk, jamais.
Ah mooy yow civil, man damay civil bay nuyu civil.
Jamais, man comprendre ma rapport Cour des comptes bi dikk fu mu nekk nii activé. Ginnaaw Walf Quotidien, ñu dem ci beneen yéenekaay, Sud Quotidien, mu ne tous à la DIC. Billahi billahi, Pape Ousmane, barki Serigne Bamba, bu ma yeewu suba dama naan bu ma ñëwee damay kii munuma. Parfois journaux yi ñoo ma dul jàppale. Xam nga titre bu rëyee nii, maître lii.
Non, lii moom dafa kawe moom.
Te boo suivre ponctuation bi tous mu may ko virgule à la DIC. Aywa ay caa, aywa aywa, dem leen wuyu ji DIC, dem leen rapport Cour des comptes, gestion fonds des Covid. Aywa, dem leen wuyu ji, dem leen wuyu ji. Fu mu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, DIC moom yéen a moomee faa. Waaw, nuyu leen ma leen wax baax, Yàlla ma Yàlla musal ci ñoom. Ñool nii Observateur mu ne fonds force Covid au cœur des interrogatoires, qu'est-ce qui s'est passé chez le juge Baba Amdi ak pool avocat mi? 110 millions yi def objet de contestation sérieuse ak 2 millions restants yi nga xamante ne moo naroon a tax duñu ko bàyyi en liberté. Cas bii nag cas particulier la, waxuma ko, Observateur moo ko wax. Mu ne cas wu Tange Tandian bii cas particulier la. Tange Tandian amoo leen woon beneen photo bu amul teinture bi wala?